Alors salaamaaleykum les aminautes ou bien les internautes même de MPROD, surtout les fans de MPROD. Gis ngeen ko rek niñ koy defee saa su ne. Tey nag changement dafa am naka jekk, ndax sama jabar ji nag law la ca tey dafa def rôle femme nekk ca waañ ba, macha Allah. Sangam nag jël ma tey ma di ko liggéeyal, waaye soxna sa moom li war lay def, ma nga ca waañ ba. Ba tax na nag bi ñu ñëwee taseeg man jekk na ma jël li nga xamante ne moom moo di micro bi taataanal nag, comme nuñ koy waxee, le grand Médoune. Jotaay bi ñu tase tey mu di jotaay boo xamante ne maanaam dañuy safar di sant ki nga xamante ne moom moo di maam borom Touba, mu jaral na sunu lépp, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Ñu ñëw nag kër ndaanaan kuli fadrin. Ki ngeen di gis tey moom moo di Ouleye Ndoye, di chéri Dame Ndoye. Dame Ndoye ku ko dégg nag mu di kilifa bu mag boo xamante ne ci réew mi kenn du ko présenté ti, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, ndax il a porté haut les drapeaux du Sénégal. Waaye tey ki nga xamante ne moom moo ñu fi yëkkati moom moo di soxna Sidi Ouleye. Ouleye nag tey la jour anniversaire am, waaye nag moom nan la ko defee mooy sant ki nga xamante ne moom moo di maam borom Touba.
المالك المكرم المتخدم فاز السيد بالقرآن منتي نجا بما يديم خير السدد. فاز السيد بالقرآن منتي نجا بما يديم خير السدد. فاز السيد بالقرآن منتي نجا بما يديم خير السدد. فاز السيد بالقرآن منتي نجا بما يديم خير السدد.
Di ko laaj lan moo waral mu def choix bi sant ki nga xamante ne moom moo di sang bu tedd bi mi ñu yaakaar tey ak ëllëg, di maam Borom Touba. Ouleye, ñu ngi lay nuyu. Xam nañu nag yow ñemee woo micro. Foog ñu laaj la.
Laaj la.
Ce jour bi, c'est un jour spécial. Mu di ce jour anniversaire. Yow, ñëpp di def ay lu leen saf. Mais yow nga jël li nga xamante ne moom moo di safar. Décide ci def li nga xamante ne moom moo di sa anniversaire. Lan moo waral loolu, ta relation ak ki nga xamante ne moom moo di sëñ bu tedd bi di maam Borom Touba?
Ah, ñun ay taalibe lañ. Tout d'abord maa ngi leen di nuyu yéen ñii ñëpp et tout. Ñun ay taalibe lañu, ay murit lañu. Donc safar bi bu ñëwee dañ ko war a di fêter comme dañ koy yëg. Donc dañu amoon yëg-yëg fêter sa safar chaque année. Donc ren mu tombeek sama anniversaire. Donc du coup ma ne xaaral ma def ko safar. Bég sant, waaw, bég tey bégle, waaw.
Lan nga jot a def exactement?
Non, dañu yeewoo jóg, dañu yeewu ci mbégte di bég bégle. Waaw, comme ni ko Serigne Saliou jàngalee rek. Rendi bernde, voilà, loolu la. Kaamil bi moo jiitu, mooy alxuraan bi moo jiitu. Bu ñu paree ñu daal di durus xasida yi, ñu paree ñu daal di bernde, waaw. Moo waral jotaay bi.
Tey sa bés bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo la fi.
Waaw, dama bég, dama bég, ci bég laa dëkk sax, mais tey dama gën a bég. Mois wu safar bi bu commencé moom, xam nga, depuis ba muy jeex dañuy ànd ak mbégte, donc dañuy gën ci bég.
Mais lan mooy sa relation, lan moo la xiir ci nga soppi ki nga xamante ne moom moo di sëñ bi? Lan moo la ci gën a marqué, sa relation ak ki nga xamante ne moom moo di sang bu tedd bi?
Waaw, man dama judd ci murit, sama papa nekk Sadix, waaw, donc loolu rek laa xam, waaw.
Moo tax nga jëfee.
Moo tax, waaw, ma jëfee noonu.
Mais gis nañu nag néanmoins, côté xam nga rek foog ma dugg foofu moom. Ah, gis nañu daal yow, macha Allah, génnoo daal, da nga téye li nga xamante ne moom moo di racine yeeg yooyu, gëm sëñ bi daal, ab taalibe nga daal, macha Allah.
Waaw, ñun yaay Fall, waaw, parce que yaay Fall lañu. Yaay Fall lañu, donc normal.
Xanaa moo waral sañse bi tey.
Waaw.
Waaw, jël lii tam.
Bii Mariama moo génn fii, Mariama. Waaw, am na beneen tamit boo xamante ne kat yi, ah, ni ñuy defaat yeneen, waaw. Njéeri, waaw, Njéeri Ngoone am na fu mu génn ak man ci génne. Jéeri Ngoone am na fu mu génn ak man. Jéeri dafa génn ñaar, Mariama génn ñaar.
Kon nag yéen a ko déggandoo rek, Médoune. Nag yéen a ko déggandoo rek, gis ngeen ni sañse bi law la cat. Nee na dina def ay sañse yu dul jeex, waaye nag xam nga li ñu naan ki waral coow beeg mamboor bi, yéen xam ngeen ko. Kooku nag moom moo di Dame Ndoye. Ana le grand, l'international, ana mu nag moom?
Waaw, il est pas là présentement, mais xelam ak xolam yëpp a ngi ci ak jëfam lépp, waaw.
Est-ce que bi mooy sa premier anniversaire boo féetee nekk fii? C'est international, métti na de.
Waaw, c'est la première fois nag, mais sama anniversaire di jot te du fi nekk, waaw. Non, c'est la deuxième fois.
C'est la deuxième.
Ouais. Waaw, mais non, sant Yàlla rek. Ouais, sant Yàlla comme d'habitude.
Mais ban message nga koy lancer? Xam naa ne dina la seetaan.
Waaw, je lui fais un gros coucou, je lui dis que voilà, gis nañu depuis démb ba léegi mi ngi sonn tamit moom, ndeysaan, si kii bi, ci safar bi. Donc je l'aime, je lui fais un coucou, je t'adore.
Macha Allah, gis ngeen ne nag moom mu newul wax, waaye comme niñ koy defee rek, Médoune, ah, damay jéem a topp ci sama tànku jabar ji rek. Macha Allah, moom ni la koy defee, poser ay question temp nank nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di invité yi. Waaye balaa dara nag ñu dem rek ci kuréel bi, xanaa laaj leen ñoom laka nañ fi jukki ak lan nañu waajal, wala ñu dem ci kati boo comme kati ñëw na, ni ñuy def rek jege kati.
Tey dañuy wax rabbi.
Commence.
Rabbi bima yasrawul asanaha fajaa bijaay afdal man lillahi had lajaa hamdi lila bil karim la sharika lahu wa sadri al yawma nuran shati'an maraa Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hizbihi kulli bihi kala ad'u جملة الخلق ما اختار من براء الهم جميع الحياة يا هديا رضاء.
Gisee rek ki ñu toogal nag moom, macha Allah, kenn du ko présenté ti, mu nekk Katy Mbaye di la grande couturière, macha Allah. Waaye moom itam tey dañ koy laaj rek lan moo waral teewaayam fii tey.
Salaamaaleykum Mado, maa ngi lay ziar. Tey nag sama teewaay, ku ko fi gis xam naa du ko laajte, ndax Ouleye sama nit la, sama xarit la, te maak moom dañoo yàgg, maak moom ñoo jàngandoo. Ouleye ñoo bokkoon classe. Si tey nag mu nekk bisam, tombeek safar bi, moo tax bu wootee surtout ci sëñ bi ku tedd ki nga xam ni daanaka moom la ñuy nooyee, noo def ñu gis ñu fi. Looloo tax tey ñu ñëw tey.
Ngeen ko gisee rek, macha Allah, Katy nee na ànd bu yàgg la. Waaye tey buñ la doon laaj lan nga mën a témoigner ci ki nga xamante ne moom moo di Ouleye waral bés bi tey?
Non, Ouleye moom bésam bi du lu ñu bett, ndax xam nañ ci moom taalibe, xam ci moom bëgg Serigne Touba. Kon tey bu defee lii ci bisam bi du lu ñu bett. Waaw, ndax moom nit ku baax la, ku naturel la, koo xamante ne man bi ma ko xamee ba léegi changé wul, boobu ba léegi nii la mel Ouleye. Donc vraiment li ñuy def lu dul ñaanal ko ci bisam bi, mu yàgg ko féete, fekke koy at yu bari bari, Yàlla yokk suturaam, yokk xéwalam, sàmm ko, sàmm njabootam ci barke Borom Touba.
Est-ce que comme ni ngeen ko déggee, sàmm ko, sàmm borom këram, loolu am na ci solo. Tey nag donte ki nga xamante ne moom moo di l'international nekku fi, waaye ki nga xamante ne moom moo di Katy daal ñaanal na bu baax doomu ndeyam. Léegi liñ koy def rek, dañ koy naan lan nga koy souhaiter exactement pour tëj?
Un happy birthday to you, Ouleye. Une année de santé, de prospérité et beaucoup de réussite ci ay projets.
Macha Allah. Kon Médoune, comme niñ koy defee rek, dañuy continuer rek demaat seeti ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay invité. Ki ñu gis ni tamit, je pense que kenn du ko présenté ti, mi ngi wuyu ci turu Tabara Aw, borom ongle yu baax yi. Moom nag képp kuy autorité ci réew mi moom moo la yàgg defal. Kon dañuy def rek, dañ koy laaj: Tabara, na nga def ak lan moo waral tey sa teewaay fi?
Mado, maa ngi fi, ça va, na ngeen def?
Lan moo waraloon sa teewaay fii exactement?
Tey mu ñëwoon wuy si Ouleye. Dafa baax, dafa yaru, dafa nit ku baax la, nit ku simple, nit ku yaru la. Dafa baax, bëgg ñu bëgg xarit ci kati laa nga xame, mais dafa bëgg ñu ñëpp la bëgg ba bëggaale ma. Donc di ko ñaanal gudd fan, Yàlla jiboole ko ak jëkkëram, may leen njaboot yu baax yu barkeel, waaw.
Mais yow, niñ la gisee nii nag tey, dafa mel ni yow yaa ngi ci wàccaayu safar bi. Man nag pour man ci wee rek, waaye macha Allah yaa ngi defaru ba jekk. Alors yow, naka ngay préparer safar bi tam? Est-ce que yaa ngi koy waajal? Yan moo fa xew, luy nouveauté bi, lan nga fa nar a créer?
Waaw, ñu ngi koy waajal comme ni ñu koy waajale, comme ni ñu ko daan waajale rek. Def macha Allah, jublu si safar bi rek, waaw. Waaw, def yu bees comme d'habitude rek. Waaw, maa ngi woo ñëpp. Waaw, di ko ñaanal tamit bu baax borom birthday bi moom, Yàlla defal ko jàmm.
Mais naka nga dundee tey li nga xamante ne moom moo di anniversaire am? Ku nekk di ko féetee nu ne, mais moom tey mu woote li nga xamante ne moom moo di sant Serigne Touba, lan nga ci wax?
Kontaan rek. Sëñ Touba moom kenn la rek, kennal ko rek, sant rek, sant rek, sant rek.
Man jeex na leer gi. Yaaram xutbu dootu la tiim zaman jeex na leer gi. Yaaram ku ko weddina laaj Saalum góor gi yoro mbay. Yaaram ñetti fan la fa cër ya bañ far mu laa ko. Yaaram Serigne Saliou dootu la ma kuy niroog moom. Uleña Serigne Saliou dootu la ma kuy niroog moom. Sénégal ana ki ñu daa ñaanal ak ki yaram jam ñaange ak ki jotal tawasul yeewa ki tinul way tooñ yeewaaje Sant la war, sant la war, yaa nu jàlle. Yaaram ndaw ñi xam nañ, ndaw ñi am nañ, ndaw ñi yaru nan. Yaaram ñi ngi jàng xasaayit ak alxuraan ji. Dam doy ami diine ku ngor na ci tawxiid la ni daw. Sénégal ana ki ñu daa ñaanal? Ak ki yaram jam ñaange waaj. Ak ki jotal tawasul yee waaj. Ki tinul way tooñ yee waaj. Sant la war, sant la war, yaa nu jàlle. Yaaram ñi ngi jàng xasaayit ak alxuraan ji. Yaaram ami diine ku ngor na ci tawxiid la ne daw. Yaaram ku ñu xeeñ cu ñu xeeñ la Yàlla ak yonen bi. Waaye nag yow la nu xam, yow la nu gëm, Sëriñ Tuubaa ngi. Su ma nee la ci sa xol bi kan moo ci ne? A su ma nee la ci sa ruu gi ku koy dundal? A su ma nee la ci sa mucc gi kan moo waral? Kon su ma laajee ba xam doo bokkaale mbiram ma. Man wax naa la li ma xam ndax li leer na ma sëriñ. Ah lu dul diine ki lislaam lan waane ku ja sëriñ. Ah amu ca yàq ak defar ne doonu ja dara sëriñ. A su ma nee la ci sa aajo yi ku koy doxal? Man su ma nee la ci seen jàmm ji ku ko waral? A su ma nee la ci sa jàmm ji ku ko waral? Kon su ma laajee ba xam doo bokkaale mbiram ma. Man wax naa la li ma xam ndax li leer na ma sëriñ. Ah lu dul diine ki lislaam lanu wane ku ja sëriñ. A su ma nee la ci sa wér gi ku ko waral? A su ma nee la ci sa mucc gi kan mooy ki tax? A su ma nee la ci sa jàmm ji kan mooy ki tax? Kon su ma laajee ba xam doo bokkaale mbiram ma. Man wax naa la li ma xam ndax li leer na ma sëriñ. Ah lu dul diine ki lislaam lanu wane ko ja sëriñ. Ah su ma nee la ci sa mucc gi kan mooy ki tax? Su ma nee la ci sa wér gi kan moo waral? Ah su ma nee la ci sa aajo yi ku koy doxal? Kon su ma laajee ba xam doo bokkaale mbiram ma. Yow yaa di ki ko am sagul. A kile di këru ndam sagul. A yow yaa di ki ko am sagul. A kile di këru ndam sagul. A yow yaa di ki ko am sagul. A kile di këru ndam sagul. A Sëñ Saaliw ku ko am sagul sagul. A ndam yaa di li nga am sagul waay. Sa bis bi nga am sagul sagul. A wane ci ki la jox ko sagul. Sa bis bi nga am sagul. A wane ci ki la jox ko sagul waay.
A melo fi ne woon sagol, a tey yaa fi gën a gën a sag. A melo fi ne woon sagol, a tey yaa fi gën a gën a sagol. A ku xeebu nga woon sagol, a mu xëy la daraja la sagol. A ku xeebu nga woon sagol sagol, a mu xëy la daraja la sagol. A solal sa ñetti xoob sagol, a di way di woga su sagol waay. Feccal la ba nga ni saay sagol, a Yàlla di ki la may sag. Waaw, ko amul ku la may wari jël kay may ndax du jeexal sang be. Mbàkke yaa yor mbir yee. Waaw, wari jël kay may ndax du jeexal. Waaw Mbàkke, a jox nu yaay ki ko am faw nu laaj leen de a yor njëriñ du lore. Mbàkke jox nu xewal yee. Waaw, xal sang be mba Yàlla yow la fi rus rus nu Mbàkke sa yërmande ji rek a fi des gaañe ay pexe jeex naa ko am. Waa wari jël kay maye ndax du jeexal sang be. Ah, yow mi cant gi war ne sa dolli ta yow seere wooyam la joxoon gor du fàtte terangam. Waaw. Bur Yàlla de ko wóor te moo fi jara woolu te moom rek la fi woon ca booba ñëpp teele woon. Billaay kenn la ndemoo fi jara way kii ko doon ba ñëpp ne Mbàkke yaa yore mbir yee.
Macha Allah, ñu continuer waat rek demaat ci beneen invité. Tey moom wax naa leen bés bi dafa nar a ala dawme ndax gis nañ fi ay ndaanaan kulli fadrin. Kii ñu gis nag tey moom xam naa ne dañ koy bàyyi mu wax moom mooy kan, waaye daal jàpp leen ne sañse bu jekk bi ngeen gisoon daal sañse Yaay Fall bi moo fa jaar. Mais ñu bàyyi la nga présenté wu, ma chérie.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Man la Mariama Mbengue Kani Close. Donc Ouleye moom sama cliente la, sama xarit la. Waaw.
Alors lan nga ko mën a waxal tey, lan nga ko mën a témoigner ci bésam bi?
Baax laa ko xamal nag, vraiment elle est très sympathique. Te baax na, oyof na, yaatu na. Te ba pare man moom elle me fait délirer. Elle est très.
Waaw, dégg naa ko bare vibes la.
Ay vibes am moom vraiment man dama ci délirer. Loolu daal xamal naa ko, donc dama koy ñaanal aussi. Vraiment elle est adorable. Loolu nag vraiment lu ma apprécier la ci moom.
Mais pourquoi nga defal ko choix wu sañse bi moom choix bi njaxas beeg yooyu, pourquoi ça?
Xam nga moom ku xam màggal xam safar di nga xam Sëñ Tuubaa xam Cheikh Ibra Fall. Donc màggal gi nag kuy dem di màggal yi, kuy dem di santi, pour man da nga war a topp si ginnaaw Cheikh Ibra, mooy que nga nekk taalibe, nga nekk jëwriñ, nga nekk koo xamante ne daal boo demee da ngay joxe sa bopp. Donc thème bi tamit Baye Fall bi da ciy wane boppam. C'est important si bés bi.
Yow kon yaa ngi waaj safar bi.
Bu baax, incha Allah rabbi.
Xaritam macha Allah, moom itam xam naa dinañ ko fa fekk rek laaj ki mu taxawal ku nekk. Man tey sax fii laa ko war a kale, ku ma gis rek mu ñëw taxaw rek ma laaj ko soxna si.
Waaw.
Noo tudd ak noo sant?
Absa Sarr.
Absa Sarr. Ah, bëgg lan? Bëgg ceeb, bëgg ñebbe wala ab saareen nga daal?
Waaw, saareen la.
Alors ma chérie, lan moo waral tey sa teewaay ci bés bi?
Ah, Ouleye dafay di sama belle-sœur, di sama maman. Bañ naa ko ba maman Ouleye laa koy woowee, moom laa koy wax.
Maanaam bu ma déggee sa belle-sœur ci naka frère am ngay
Waaw, frère am mooy sama jëkkër. Waaw, grand frère am.
Ah, yow kon daal njëkkee nga daal.
Waaw.
Alors lan nga ko xamal et puis lan nga koy ñaanal quand même ci bés bi?
Ah, li ma ko xamal lu baax laa ko xamal. Baax na, oyof na, bëgg na nit tamit. Waaw, bëgg na nit. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla bàyyi ko ak jëkkëram. Musa leen ci seytaane, làq ko fu yàq yeggul. Waaw, ndax borom baax la daal, borom baax la.
Waaw, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram ba mu fekkee njëriñu njabootam.
Amiin yaa rabbi. Kon yéen nag, yéen ñi nga xamante ne yéen ñiy waa MPROD di ko seetaan, yéen itam ñu leen di ñaanal rek gudd fan ak wér. Waaye comme niñ koy waxee rek, Alaaji Medoune, donte duma madame ba tey rek, ma àndaat rek comme ni nga tàmm def ak moom rek, temp temp rek, seet nag sunu jongoma yi, macha Allah. Ñoom nag tàmbali nañ, ndax gis naa ne yaa yow moom yaa ngi safar tàmbale ne di naan café Touba bi. Gis nga maa la gën a bëgg. Tey nag dama yaa ngi ci café gi. Ah, café gi dama cee waroon barkeelu. Tur weeg sant wi.
Man Oulay Diallo.
Ah, Oulay ba du yaay turandoo Oulay mi xewle tey?
Ah, mi ngi noonu de. Oulay sama kii la, sama doom mooy see kiyam, sama frère am. Waaw, mooy ki nga doon waxal nii. Waaw, mu doon ku baax nag. Waaw, parce que depuis bi mu xamee ne man Oulay laa tudd, daf ma jàpp. Vraiment doon na ku baax, ku oyof. Waaw, ku bëgg nit. Waaw, te gis naa nu mu jàppee sama doom bi tamit, gis naa nu mu ko téyee. Vraiment, elle est très gentille. Ak koy ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla bàyyi ak jëkkëram. Yàlla lafal leen cat. Njaboot gi ñu am, Yàlla def si barke. Si barke yonent bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag Médoune, ñu continuer waat rek. Li ci gën a am solo mooy le même mot revient, elle est gentille. Baax rek a am solo. Kon nag ki nga dendal nag, soxna si, mooy kan? Sama yaay ji, sa brodé bi rafet na. Waa ku la defaral lii?
Merci, merci. Naa ni man Ndeye Coumba Ndiaye laa tudd. Waaw, tan mère bi sama mag la. Ñëwoon, dama ñëwoon gane si rek, tombente ñu si toppaale si waa safar bi. Waa ah, safar bi moom neex na, wax dëgg Yàlla, neex na trop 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 trop. Yàlla nañ ko feete ay at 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 yu bari bari, waaw.
Yaa ngi kii de, yaa ngi yow, yaa ngi naan café Touba de. Xanaa doo ma mayaale ma naan.
Sant sant rek.
Sant rek yëpp ci safar gi. Ay moom daal tàmbali na, macha Allah, gis nga.
Ku baax la, ndeysaan.
Déedéet, yow yaa ñu gën moom tey.
Yow da nga baax te dañu yàgg. Maman ba tey. Nga jàpp bàyyi woo, vraiment nga nekk nit ku baax. Waaw, sans façon.
En tout cas gis ngeen ko rek, une notoriété comme ni ma leen ko waxee, képp kuy kilifa ci réew mi moom moo lay defal ci yëfu esthétique. Ankeñ defal na première ak groupe première dame, mi ngi nii law la cat. Xale bi dafa coquette safar. Na ngeen ko dem seeti ndax mi ngi waajal yu rëy ci safar bi. Ci bés yu baax yëpp dañuy taseeg yow, mais bés bi tey lan nga ci wax? El non el duma la bàyyi parce que gisoon naa la benn birthday, mais tey ma gisaat la fi. Mais noo dundee safar bi tey?
Kontaan rek, kontaan, kontaan. Daa ma wax si micro, mais dina wax tey. Waaw, samay jigéen lañ nag. Samay jigéen lañu, samay xarit lañu. Lu ñu am man la ñuy wax. Waaw, moo tey ma bàyyi lépp ñëw, xam nga rek. Waaw, di ko souhaiter joyeux anniversaire. Man kii laa, Baye Fall laa, taalibe Cheikh Ibrahima.
Macha Allah.
Kon lii nii duñ si yëngu, damay ñëw par force.
Kontaan nañu. Kon nag gis ngeen ko moom nag, kenn du ko présenté ci El Pro, mbokk ndeyu ki nga xamante ne moom moo di Médoune. Ñu continuer rek temp nank rek. Salaamaaleykum sëñ bi, na ngeen de? Ça va? Gis nañ la ci jotaay bi, tur beeg sant bi.
Thierno Seck, Thierno Seck.
Ah, yow kañ sa toogaay bi xam naa biir bee fees, lekkkatu ginaar.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xanaa ah Jawen nga sant. Ah, dëgg la, dëgg la. Lay def vraiment nit ku baax la. Maak moom sama goro la quoi, parce que rakkam lay denc. Kon dama fi ñëwoon weekend tey rek, mu ne ma nañ dem ci affaire yi, looloo ma indi quoi. Franchement ku baax la, nit ku tabe la, nit ku am yëg-yëg la ci nit, parce que maa moom téléphone lañ doon wax, ñu ngi doon door a gisee tey. Vraiment maa ngi koy ñaanal daal ci bés bi quoi. Franchement maa ngi koy ñaanal, waaw. Ok, merci beaucoup.
Waaw, wari jël kama doje. Waaw waaw, ruugu la yëg yëngatu, xol ba du teeti cërëm, sant la nag rek a war, yaa jara feccal. Yëngatu, xol ba du teeti cërëm, ruugu la yëg yëngatu, xol ba du teeti cërëm, sant la nag rek a war, yaa jara feccal. Yëngatu, xol ba du teeti cërëm. Faw nu sant sëriñ bi. Ah, ku ñu defal danga koy waa Mbàkke. Allah, ku ñu defal danga koy waa Mbàkke. Allah, ku ñu defal danga koy waa Mbàkke. Sunu jugee di la feccal, sunu jugee di la feccal, buru bu màgg bala naan Mbàkke. Allah, buru bu màgg bala naan Mbàkke. Tey ma fàttali leen mbir feccu a gana ya nanu ba Madina Mbàkke.
Al na gana yanal ba Madina Mbàkke. Sang bi ku ko feccal yàlla, sang bi ku ko feccal yàlla, sang bi ku ko feccal yàlla. A wute wala kanu doyloo Mbàkke, Allah wute wala kanu doyloo Mbàkke. Nit ku rëy du la feccal, nit ku rëy du la feccal. Ku gorewul manuloo li Mbàkke, Allah ku gorewul manuloo li, ku gorewul manuloo li Mbàkke, Allah ku gorewul manuloo li. Nit ku rëy du la feccal, nit ku rëy du la feccal. Ku gorewul manuloo li, Allah ku gorewul manuloo li, Allah ku gorewul manuloo li. Allah nit ku rëy du la feccal, nit ku rëy du la feccal. Allah ku gorewul manuloo li, Allah ku gorewul manuloo li, Allah ku gorewul manuloo li, Allah ku gorewul manuloo li.
Nit koo gis rek am na bras droit, moom mooy taawu nag Ouleye. Moom tey xam naa foog balaa dara ñuy ñëw ci sunu sang bu tedd bi di sëñ Habib, dañuy ñëw nag ci ki nga xamante ne moom moo di doom ci Ouleye moom, macha Allah. Gis nga ñoom ñëpp ab taalibe nañ. Kon sëñ Medoune, tey damay sëgg sax def noo aw est-ce que moom nag dañ koy laaj mu présenté wu ba pare wax nag vraiment relation am ak Ouleye ak lan nga ñuy mun a wax ci moom exactement.
Bon, salaamaaleykum. Maa leen di nuyu, di leen ziara. Boo xaw a métti nag, lii may def mënuma ko. Mais des fois day fekk ni nit ki da koy jar daal. Maag Ouleye de suñu xamante yàggul, yàgg na. Ndax ki waral lii tey mu woote moo ñu boole, muy Sëñ Tuubaa. Ndax suñu xamante ci mbooloo la ma fekk. Sempi ñëpp. Ñu fi ne woon hôpital sax lañ xamante. Mu fekk ma ci mbooloo, sempi ñëpp, ñëw ne ma góor yàlla. Ne ma góor yàlla. Imaginel ay milliers de personnes. Nga ñëw fekk fa ñëpp bàyyi, ñëw jël kenn ne ko góor yàlla. Baye Fall, lii de laa bëgg. Kon kooku noonu yéen ñaar am na lu ngeen bokk. Wala am na lu leen lié, yéen ñaar am na loo ngeen bokk, yéen ñaar loo xam ne mënu leen ko seddoo te muy sëriñ bi. Ci noonu lañ xamante nag mu nekk nit ku baax, ku am yitte, ku disponible it, te ku am sutura la. Waaw, yàggul ba ñu xamante, waaye bokk na ci samay nit daal. Waaw, ma bëggal ko sama bopp lool. Wër na Sëñ Tuubaa, ndax kuréel gii doon fi jàng léegi yëgu ko sax ba ñuy ñëw, maa ngi ñii ñoo bokk daayira. Daf ma woo ne ma de sama anniversaire dimanche la. Xaw ma ni woon sax, yaakaaru ma ni sax nii la koy defee. Man ci jëmmi boppam man daf maa bett moom. Parce que xaaruma ko woon ci lii. Waaw, parce que leer na woon ne may murit la. Mais xaw ma woon ni que sax gëm-gëmam yegg na fii. Man daf maa bett. Waaw, dama koy profité di ko ñaanal ci weer wi, ci barke borom weer wi, ak ci li ñu jëmmal muy màggal Tuuba. Yàlla bu ko dara jaaxal. Lépp lu mu sumb, yàlla na ko sunu borom yombalal ci barke Xaadim Rasul mi ñu bokk yaakaar ñun ñëpp. Jaajëf.
Waaw, kon nag defe naa kàddu bi benn la, waaye yaakaar naa ne donte Ouleye moo woote, waaye li ñu yëkkati tey ñun ñëpp xam nañ ko, mu di jotaayu sëñ bi di maam borom Touba. Kon nag dégg nañ ci ñëpp di wax naan moo leen jaral lu ne, waaye gëm nañ ni ki nga xamante ne moom moo di sëñ Habib, moom itam di chéri Kati Création, moom sëñ bi rek lay dund, léppam sëñ bi la, macha Allah. Waaw, kon nag li ñuy mën a def rek mooy dañ koy ziyaar rek, moom it dénk ko micro bi, jéem a waxtaan ak moom tuuti, laaj ko tey bés bi déjà lan moo waral jotaayam. Xam nañ ni sëñ bi, waaye vraiment naka la ko dundee ak lan la ñu mën a seedeel ci ki nga xamante ne moom moo woote tey.
Ndeysaan soxna Mado, ñu ngi ziar. Dañ na gën a santaat Sëñ Tuubaa rek nag, donte ñun moom jëkkër lañ ci moom, wax dëgg Yàlla, waaye mën nañoo seede ne daal murit la. Yaakaar naa nag mooy seede bi gën a rëy, loo ci yokk rek da nga koy daal di yàq. Di ñaan ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ci weeru màgg wi di weeru safar, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa taxaw. Lépp lu mu xam ne mooy yéeneem rek, yàlla na Sëriñ Tuubaa defal lu kaw seen yot. Yéen nag seen i diggante, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa gën a taxawal. Barke Sëriñ Saaliw. Day baax nag ba jël lépp nag def ko ne da koy tënk ci safar gi, waaye dina xam ne Sëriñ Tuubaa ko gën a baax.
Bu soobee Sëñ Tuubaa, lépp loo xam ne moom mooy yéeneem na ko ci fas, te bu soobee Sëñ Tuubaa xam ne dana am comme ni mu ko bëggee, ndaxte Sëñ Tuubaa moom kenn du ko defal lenn moom di gis leneen. Loo ko defal lu baax rek moom dana la fay lu ko raw. Yàlla na ko Sëñ Tuubaa gën a taxaw te ci bis bi ak ni mu ko defee, yàlla na ko Sëñ Tuubaa wan ne ko daal li nga wane muy baax, man dinaa la fay lu gën a baax, barke Sëñ Bamba. Wax ji nag xam naa du bëri, dañ koy bàyyi ak lépp Sëñ Tuubaa rek mu defar lépp, barke Sëñ Saaliw, ba ñu teewe ko ay déwén yu bëree bëree bëri. Yàlla bàyyi ko ak boroom këram te defal leen tawfeex yi, ubbil ko ay njaboot gu gën a kawe, bàyyi ko ak njabootam bi yëpp, barke Sëñ Tuubaa, bañ dem ba di ko feete ay déwén yu bëri, barke Borom Tuubaa. Jërëjëf, sant nañ bu baax.
Waaye xam nga sëñ bi duma la bàyyi noonu. Yéen nag ku leen xam-xam ne nag yéen ngeen di évoluer tamit ci li nga xamante ne moom moo di ñaw beeg yooyu, yéen ngeen di dëgmal nag li nga xamante ne moom moo di safar bi. Lan nga ci mën a sànni tuuti wàccaay beeg yooyu?
Waaw, wàccaay bi de moom ñu ngi ci bu baax a baax, di def yu murite nag, te bëgg bu soobee Sëñ Tuubaa ñëpp ñëw rek ñu defal leen ci, te defal leen ci li nga xam ne moom lañ yaakaar ne bu ñu ko defee daal dina gën a murite. Ñu ngi leen di woo bu baax a baax ñu ñëw te ñu gën a góorgóorlu ñun tamit ba defal leen loo xam ne dina gis seen bopp bu soobee Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
For nañ tam ci weewu béy, macha Allah, ñu naan bii pa sëñ bi tere na nag soxna yi nga xamante ne dañuy faral di sol ay caaya ak yooyu. Yow ban message nag nga ci mën a lancer, yéen ñi nga xamante ne yéenay créer la plupart, ban message nga ci mën a lancer, muy góor di jigéen, ci waajal bés bu mag?
Waaw, sant rek. Murit moom ndigal, comme Yàlla def na suñ borom tabaaraka wa taala, Sëñ Tuubaa def na ne li wax na ne lii la bëgg, ñun waruñ cee teg dara, def li mu bëgg rek. Def li ñu bëgg nag ni ñu koy defee mooy ndigal. Ndigal nag moom bu soobee Sëñ Tuubaa duñ def lu jëfe ko, waaye ñun tamit dañuy topp ci ndigal loolu ba def loo xam ne dina ànd ak bis bi, ànd ak ni ko sëñ bëggee, te du am benn jafe-jafe. Loolu mooy liggéey bi, te bu soobee Sëñ Tuubaa nañ taxaw bu baax a baax.
Ndamal julit yaa ngi, sago murit yaa ngi, ndamal julit yaa ngi, sago murit yaa ngi. Ndakaaru yaa am saas, musal na laak say taas, fu Bamba jaar ñuy raas, barkem baraw nay xaas, ba saxaar ga deekee Ndar, a jawal Ndakaar ci nar. Ndigal sabab nay tooñ, waaw liggéey ba jot na waay. Alxamis la raay bi teer, a keroog la woor ci leer, a keroog ba janti soo, waaw la aksili ti soo, mu bëggoon a jàpp ak naan, waaw juleeg fanaan ci njaam, ne suut la ndaw li ñëw, ni wuyul sëriñ bi yow, añu jël dugal ci bu nekk, waaw bu bon taxeen camali, a xasaw lëndëm bari jam, an mu boole xiif tey muy nangub dogal tey sant Cheikh Bamba moomam ngor masale wa biitu tuy laylati ana bi cheikhri mooy waaji a iza zakartu salikal ana mabita Yàlla fay. Danaa la way ba ñépp xam ni doo fi maas, danaa la way ba ñépp xam ni doo fi maas, ba Yàlla mi tegee njayam ma kenn jëndul moroomante woo borom Masaalikul Jinaan, ana moroomante woo borom Masaalikul Jinaan. Jumaa ji mat na, Yàlla fay na la mbiram, yonent ti beeg saaba ya gawlu Badar, waliw yi xutbu yi murit yi ñépp a ngi deseetul payoor ko am yaa ko teral, deseetul payoor ko am yaa ko teral. A canta wana Ndakaaru Mbàkke yu sagul jurinu jumat nga saf nga Cheikh yoon doxal, bul geesu lu ndigal na sëriñ bi gërëm na la. Ah, bul geesu lu ndigal na sëriñ bi gërëm na la.
Wax leen ko sëriñ bi, man dama fi gisul fii sa nawle it, du réew mi le du réew yi nu war Ahmadul Xadim. Ah waaw waaw waaw. Ah sëriñ bi, man dama fi gisul fii sa nawle it, du réew mi le du réew yi nu war Ahmadul Xadim. Ah waaw. Gisee su ko xalaase su ko yuru dajul kile borom Masalikul fu nu gis dendandom sosul la. Ah waaw. Ku Yàlla mas di yónni proposé wan na la, yow rek yaa accordé signé tamponné kase. Ah waaw. 18 safar waree fu murit baa ngi ni jëfal magal ko war na doore ginaar baaba ci bu gëléem. Waaw waaw. Baneexu bis ba waa safara ngay yëgu bu teral na ñaajana ngi sant ndoleen laa ngi cey safara. Waaw waaw. Waaw, baneexu bis ba waa safara ngay yëgu bu teral ñoña jana ngi sant ndoleen laa ngi cey safara. Medun Juuf borom imporot. Waaw, nañu ko magal waay. Bisi bisa fel la ulay. Nañu ko magal waay. Bisi bisa fel la. Nañu ko magal li. Bisi bisa fel la. Nañu ko magal waay. Bisi bisa fel la bégal. Nañu ko magal li bégal bég. Bisi bisa fel la bégal. Ajana jangi bégal. Sant la bis bi bégal. Ak cant war na murid bi raw nga Serigne Mountakha mi sigil na la. Waaw waaw. Ndeysaan. Waaw waaw, moo mel ni baayam ta doon ni maamam, yaa boole saayir ak baatin ba. Waaw waaw. Ndeysaan. Waajal gi yow la tane bi faw la, yaay xal wi leer ci yoon wi leer. Waaw waaw. Ndeysaan. Xalifi gi moon pës ye fi rappoon yaa jeppe daay wi jafal ku ne. Waaw waaw. Ndeysaan. Waaw waaw, yaa fees ci xol yi saf kër yi ngir yi yaa taaru toogaay uuf ñépp yéer. Waaw waaw. Ndeysaan. Waaw, ku ne bëggoon na am sa jëmm ji, réew mépp ñépp yi ñaan sa mel. Cheikh Mountakha laay roy ngir mooma ak doxinam laayem ki jar. Yaa jekk aw saamin rurok sa jur gi suur nañu te jar. Murit bu yeewoo mus te xam toppal sëriñ bee woor mooy murit dafay yiw baax am yar du tooñ te ku ko tooñ. Soxna Bali bul taxa sa yal na murit yi xam ak ulay yaa di murit am nga ngërëm ñépp la na saadix bi lee. Waaw waaw. Ndeysaan ñépp la naw saadix bi lee. Waaw, yaa sell waxin taaru jëfin gëm sa sëriñ jawrin ji lee. Waaw waaw. Ndeysaan.
Fii nag ngeen gis damay taxaw ñoom ñaar ñëpp seen diggante.
Macha Allah, ku gis ki nga xamante ne moom moo di sëram bi taxaw rek, ñoom nga xamante ne dañuy dund bu baax li di yëfi murit, ndax moom ab yaay Fall la. Gis ngeen sax ay drojëm, soxna saa ngi nii, macha Allah, muuru ba sell. Waaye baax na ñoom itam ñu laaj leen lan la ñu xalaat ci bés bi, ndax ku sa mbokk gërëmul, bu la keneen gërëmee du safe. Kon nag ma njëkkee ki nga xamante ne moo nekkee sama ndeyjoor. Yow dama lay téye balaa ngay daw. Soxna si, noo tudd ak noo sant ak lan moo la booleeg Ouleye?
Man maa ngi tudd Ndeye Penda. Man maay magu Ouleye, maay taawu kër gi. Waaw, donc Ouleye di sama rakk bu baax, di sunu rakk bu baax. Donc yaru, yem ci loxo, bëgg ñëpp, yéene ñëpp. Vraiment lu mu dugg suba ba jant bi so, dana la laaj sa conseil, nga xelal ko. Xeebul kenn daal. Vraiment yaru na, yem na fiñ ko yemloo. Amul benn problème, ñëpp la bëgg, ku mu gis jàpp ne la comme boppam. Donc dañ koy ñaanal sëyam bi, yal na ko Yàlla barkeel. Yàlla jubale ko ak borom këram, def si njaboot gu barkeel. Anniversaire bi, yàlla nañ toog ba sët yi di ko ko feeteel. Ba toog ba moom ak jëkkëram ñu leen di weer ak a weer yi. Parce que vraiment xale bu yaru la, bëgg ñëpp.
Macha Allah, yar Wallaay, comme ni mu ko waxee, baax, bëgg ñëpp, yaru, macha Allah.
am lu ñu bàyyi.
Waaye kii taxawaat nag ci wetam, sëram la, xaw ma ndax moom mooy mag wala Ouleye mooy. Ouleye moom mooy caat wala moom dafa yore ji ko mag de xale bi. Nga ne ma yaa moom ku mag déjà?
Moom man maa ko mag.
Ouleye mii mu mel ni meer ni, yow yaa ko mag.
Maa ko mag Ouleye. Man maa Maguette Niang laa tudd. Waaw, Ouleye sama sœur la, sama tofoo la, sama xarit. Voilà, man ak moom su may wax ci moom, mën naa ne duma fi jóge. Sama xarit bu ma bëgg la, ku ma yërëm, ku baax ci man. Waaw, man de moom sama xarit la daal. Baax ci man, gën ci man, gën ci sama njaboot.
Mais man dama yàgg dégg nag ay tofo dañu mën a defante. Ma man maak sama tofo bi dañuy raak rek di histoire.
Maak moom moom duñu raak. Maak moom moom duñu raak moom. Dañoo na nan laa ko mën a waxee sax. Danoo waa bañ nekk ba loolu yendu ci man, fanaan ci moom, moom aussi pareil. Baax ci man, bëgg ma. Waaw, man moom aw ma fayam.
Alors tey bésam bii di anniversaire, mu mënoon woote mbumbaay ak yooyu, mu woote li nga xamante ne moom moo di safar ab cant, nan ngeen ko gisee ak noo leen ko dundee?
Waaw, parce que nit ki moom lu mu nàmp rek lay géex, parce que ñun loolu lañ xam, ay murit lañ. Waaw, ñun lii rek lañ xam. Cant, sant sëriñ bi. Waaw, ci loolu lañ juddu, loolu la ñuy xam, loolu lañ mën a def.
Macha Allah, ci nañu juddoo, ci nañu màggee, moo tax tey bés bi warul jaaxal kenn koo xamante ne xam na ko. Waaye Alaaji Medoune, gis nga ni kuréel gi ñëw nañ fii depuis tey ci suba ba tey tàmbali nañ. Waaye bu ci kanamee ki nga xamante ne moom moo di Mouhamed Niang, moom itam di taalibe Serigne Saliou, mi ngi ñëw léegi incha Allah yëngal fi. Waaye xamal ne daal bés bi tey dafa ala dawme, liñ ko waxal yépp benn la, baax na, yaru na te ab taalibe la. Kon nag ñu continuer rek, bàyyi leen ak mbumbaay bi ngeen seetaan. Macha Allah, tey bésu sant la, ñu yendoo wala fanaane sant ba suba ak jàmm incha Allah. Kon nag yéen a ko dégg noo ngénte nañ ko en direct, tenue bi tuddee nañ ko Mado. Waaye yow, mais yow kii ne foo ne ak yu baax yi ngay def moom naka la lii? Xanaa da nga gént rek.
Waaw, gis nga dama yeewu rek créé ko. Merci beaucoup.
Lan moo waral tey sa teewaay fii?
Ba Ouleye moo ko waral. Ouleye nekk suñu xarit bu yàgg depuis xale, donc moo woote tey rek ñu wuy si ko.
Lan nga ko mën a waxal, lan nga ko mën a seedeel?
Ba Ouleye, c'est une personne boo xamante ne lu ñu mën a wax si moom bëri na, parce que nit boo xamee depuis xale la ñuy ànd, mais elle n'a jamais changé, musul changé, bokkul ak nitu tey yi. Succès dabbu ko ba nga war a changé, donc changé wul depuis xale ñooy ànd, lu mu xewle wooñu ñu teewal ko. Looloo waral suñu bésu tey ñu teew fi.
Yaa ngi waajal safar beeg sañ-say?
Yii ñu ngi koy waajal, murit saddiix soxna Fall, donc dañ koy waajal.
Yéen a ko déggandoo, xanaa ngeen bañ a fàtte ne rek modèle bi modèle Mado la bu nu créé. Waaw, di ngeen gis léegi ma sàjj ko, defal ma ci blanc bu ne muut, léegi laa koy def. Waa soppe sama boobu vert nga def, jël sa orange sànni ci, jël sa ay montre teg def nii. Mais kaa ñu wanante ay montre. Jéeri ngoone maa lobe Samba, waxoon naa leen sama rakk jee fa jaaroon, Astou Mbaye borom Suisse, mais kii bosam neex na ma. Yow nga ne ma.
Billaay, borom jet.
Meilleur alors.
Ma Astou Mbaye.
Teewaay bi.
Teewaay bi de Ouleye moo ko waral. Muy ñuy ànd ak moom depuis xale. Depuis xale la ñuy ànd, moom tamit fàttewul dara. Ku baax, am kóllëre ba bëgg a dee. Lu xew allo Astou ñëw leen. Macha Allah, succès dabu ko daal. Ku baax la.
Ñu ngi koy ñaanal tamit mu gën a yokk ba yëg ko ci bésam bii. Ci weeru safar bi daal ñu ngi ko ciy ñaanal bu wér a wér, barke Serigne Saliou. Ñu ngi ko ciy ñaanal bu baax, yokk ba yëg ko.
Waa asu signe bi nag. Ah, law la cat, macha Allah. Kon nag li ñuy def rek, ñu bàyyi leen rek ngeen suivre li nga xamante ne moom moo di jotaay bi. Ñu xaar nag sunu waykat bu mag. Yàgg ngeen dégg ñu ne bàjjen ay baay, bàjjen dee toog nii. Kon nag bàjjen nag, tey lan ngay wax nag ci sa jarbaat ak noo gisee bés bi ak lan nga koy ñaanal tam?
Ah, maa ngi nuyu ñëpp ci. Waaw, maa ngi tudd Kiné, Fat Kiné Diop, nekk xaritu Oulay bañ nekkee xale ba tey ñooy ànd. Ba pare nekk bàjjanam tamit.
Bàjjanay baay.
Waaw.
Alors loo koy waxal?
Waaw, moom su may wax si moom da sax sama xol day tooy, parce que moom bañ dalee ànd ba tey mi nga xamante ne ñoo tolloo sax, damay def déli sax mu mel ne ku yor comme xaleem jiital ma naan ay nañ dem ak affaire yooyu. Tellement que dafa am luy daw si sunu diggante loo xam ne kenn mënu ko comprendre, du question de bàjjan wala xarit, mais daf ma mës a taxawu ci lépp lu ma mës a nekk. Donc dama koy ñaanal rek mu jëm ci kanam, parce que nit ku nit dafa nite lu jafe si nit ñi, ba pare so day nangoo sonn ci doomu aadama, ci ñëpp la ci yam, ba pare am na sutura. Donc loolu noonu mu am, loolu muy def ci diggante moom ak nit ñi yëpp, ma koy ñaanal loolu. Yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla may xéewal yu baree bari nga xamante ne ndax moom bu amee xéewal rek ñëpp dinañ ci xaj.
Amiin yaa rabbi. Gis ngeen mooy mu wax foor na bay bëgg a dee, macha Allah. Bàjjen, bàjjen ay baay, te comme niñ koy waxee rek, waxtaan moom balaa neex sa ay mbokk wax ci li nga xamante ne mooy li ngeen séq. Buñ ci waxee lu baax, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di nit yeeg wala ñi ci ànd dinañ xam ne que am na solo. Kon kontaan nañ bu baax bàjjen, macha Allah. Jotaay baa ngi nii, bàjjen moom ku mu dendal nii mu def moom réeki moom bu baax. Kii mooy noirceur de ben, borom ñuulaayu kaaba gi. Ah, maman make-up. Ah, maman, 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 maman. Kon daal yaay make-up woman bi xew ci jamono. Dégg naa yaa poñe réew mi. Ah, ak ni nga defee sa naturel nii, borom ñuulaayu kaaba gi. Alors maman make-up, yow expliqué ma lan moo waral sa jotaay fii tey, lan moo waral sa teewaay?
Fii tey maa ngi fi ànd ak bàjjen Kiné. Ñëw ci Oulay, wax dëgg Yàlla nekk nit ku baax. Waaw, man wax dëgg Yàlla daal ku baax la daal, vraiment loolu laa xam ci moom. Kiné laa fi àndal, bàjjen Kiné.
Léegi xanaa bàjjen yaa ko make-up?
Bàjjen waa.
Ah, macha Allah, kon nag yaa ngi woo gaay ñu ñëw defaru ci
Waaw, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw defaru ci màggal gi, incha Allah.
Madame sama rakk ji, madame Diouf, am na ci benn, nee na même chose. Wallaay man daal kati moom buy teral day daanu, man sax joxaale na ma. Non kati nga ne loo defaral sama jabar ji?
Yu mel nii rek, comme yu tabara yu baax, incha Allah, pour màggal, incha Allah.
Non, man sama bos, est-ce que duma la ko jéggal sax?
Yow xanaa.
Jógal taxaw, jógal, jógal taxaw ñu xool li nga def yow tabara jógaaleel. Ah, law la ca te man tamit li ma def moom la, ñun ñëpp moom la. Lii kañ du jàmm yii, mais kati lan la, qu'est-ce qui la? Ah, mais moom dañ koy ñaanal nag léegi na ay mu kii kañ moom doy na waar, boobu fil boobu bassin. Ah, waa kati lii ba jàmm la. Man it nag Médoune moo ma sàjjal. Macha Allah, law la cat. Fii daal ñi fi sañse ñëpp, te nag Oulay dégg naa sañsekat yi mi ngi ñëw, mi ngi koy ñëw sàjj léegi.
Waaw, sama waa ji, maa ngi lay ziar, di am mbégte lool saa su ne di dajeeg yow. Yow moom wax naa ko waxati ko, yow saa bu ma dajeeg yow li may def dama koy gën a yëg, ndax bu ma la xoolee dafa am lu may fàttali. Ba tax na maa ngi sant Serigne Saliou bu baax ci bisu Soxna Oulay bii nga xam ni kër gi maa ngi koy bëgg a miis. Su ma waxee loolu kon war nañoo xam ne kon fii Serigne Touba saf na fi sàpp. Jëmm ngi koo xam ni moom ak borom këram dañuy dund Serigne Touba. Man loolu xam naa ci dara, ndax bis bu ne ñu yónnee ma ay vidéo yoo xam ne borom këram da koy def di ci bàyyi xel samay way, dem ba di ko dégluloo ay tubaab. Barki Serigne Saliou. Kon man xam naa ñoom ni ñu mel. Lii bu ko neexoon mu woote ko ci beneen anam, ndax kat Serigne Touba teral na ko, am na teraanga ji, mën na ko, Sañ na ko, bu ko neexoon defee ko neneen, bu ko neexoon defee ko fu ko neex, waaye ñii seen famille, ku leen xam xam ni ak taalibe lañ, famille taalibe lañ. Man maa ngi bëgg a yàgg ak ñoom, Maguette, Maam Jaara, ba ci seen mag Abdoulaat, nga xam ne ñoo bokkoon benn keppaar bi ñu nekk, di ay jëmm yu baax yoo xam ni foo leen seen ñuy dox ak taalibe ngay gis ci ñoom. Kon Ouleye bu defee lii wàcc na, su defee lii wàcc na. Dañu koy ñaanal bis bi mu yàgg koo teewee, yàgg koo féete ci barkeb Serigne Saliou. Ah, cheikh bi, Yàlla bàyyi koog borom këram, musal leen ci cat, sàmm leen, sàmm njaboot gi. Vraiment sama xol sedd na. Jëmm ji bi ma ko xamee ba léegi rëccu ma ci dara. Barki Serigne Saliou, woote naa fi sama bis muy Grand Théâtre, ma tuddee ko ko. Teraanga june yónnee na ma ko keroog, ci loxo Maguette mii la ko teg. Barki Serigne. Ah, baña ñii ñoo bokk ñoo Grand Théâtre bii di ñëwaat, sama marraine d'honneur lay doon. Waaw, ñuy ay jëmm yu baax. Kii moom leneen la. Kii moom, waaw, moom maanaam benn famille bi la. Ñii benn famille bi la. Maguette di nit ku baax, moom daf maa yéene bu sañoon tey Mohamed Niang am lépp, barki Serigne Touba. Waaye ñun bi ñu amee Serigne Saliou la ñu am lépp. Jëmm ji ku ne la may booleel, barki Serigne Touba. Ba ci événement bii ñu dëgmaloon, sama diggante kat yi lépp lu ci rafet moo koy dox, sama diggante Ouleye mii it lépp lu ci rafet moo ko dox, barki Serigne Touba. Aw ma fayam, waaye maa ngi gërëm Habib Male, nga xam ni xew mi yàqu ci dara. Nit ku tedd, nit ku baax. Man mag mu yaru ci moom rek laa gis. Waaw, mag mu yaroo ngi lu soxnaam si. Waaw, soxnaam si lu muy def, soxnaam si lu muy def ci lu baax da ko ciy jàppale, barki Serigne Touba. Muy jëmm ju baax, di jëmm ju saf murit. Waaw, neex a bëgg lool, rafet lool. Waaw, taaru lool, di murit, barki Cheikh Saliou. Ah. Yéen waaw, maa la wax lii. Dama ne la réew mi, dama ne réew mi kenn dàqulu fi borom kër nag. Waaw, wax li dama ne. Waaye nag ñoo ngi am mbégte bu baax di ñaanal aussi sa borom kër. Ku ne xam na daam lu muy firi. Turam wi rek wane na jëmmam ji. Daam, waaw, daam ku ne xam na lu muy firi. Turam wi wane na jëmmam ji, barkel na ko. Noo ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou foofu mu ne, Serigne Saliou yokk ay teraangaam, yokk ay xewalam, yokk ay ndamam. Suñu xol sedd na, jërëjëf.